Ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di kontaan pour ñëw fii tey, parce que ñun ñëpp, comme ni nga ko waxee, même génération la. Parce que génération mooy 25 ans différence d'âge. Je pense que fii kenn magee fu sa morom la ëpp 25 ans. Donc ñun ñëpp ñoo bokk benn génération. Te li ñuy def nii amaana fo la, mais métier la. Football fo la, mais métier la. Nit ñi ñoo ngi siy tekki, di si teral seen i waajur, ñoo ngi siy tekki, di si takk jabar, di si am doom. Kon il faut ñu jox ko gëdd bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Daaw ASC yi demoon final yëpp dañ leen seeti comme nii. Ren également ñu am ñaari zone, moom quatre ASC yu dem final. Nii nañu fas yéene aussi dem seeti leen. Te Ablaye dafa wax lu am solo tey. Man la gën a métti ñi génn Kër Massar di football yi. Moo tax ñu xeex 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 ba suñu stade, yaakaar naa balaa un mois nañ commencé construction bi, parce que la ñu waroon def si procédure yëpp def nañ ko pour Kër Massar am stade boppam. Lépp def nañ lépp, immatriculé nañ marché bi, entreprise bi gagné na ko, préfet signé na lépp, signé nañ ko.
Tout à fait, merci.
Parce que man xam naa nawetaan, xam naa nawetaan parce que dama ko pratiquer. ASC Entente, maa njëkk a nekk secrétaire général am, pratiqué ko ba muy nekk jàppoo boobu Daaru Miset si ñun ngeen bokkoon. Après ngeen génn dem.
Jàppoo PA.
Jàppoo PA, après ngeen génn dem. Kon loolu yàgg na. Donc nawetaan ñun nañ ko xam bu baax a baax a baax. Moo tax ba ñu toogee ba léegi aussi ñoo ngi def tout pour sport bi dem kanam, muy football, muy handball, muy yeneen sport yëpp, pour ñu dem kanam, avancé. Donc lii nii visite la boo xamante ne dañuy ñëw nuyu si, mais également féliciter ASC yi nga xamante ne ñoo dem final. Mu toll si nag si 4 ASC ren, parce que ñaari zone la ñu am. Su ma jógee fii damay dem Jubo nuyu leen. Semaine bii di ñëw damay dem dëkkandoo Arafat nuyu leen. Non, Entente. Entente ak Arafat nuyu leen. Li tax ma koy def mooy lan? Football bi wala sport de manière plus générale dafa bokk suñu politique. Loolu moo tax ñu rayante ba nar a teg suñu gazon synthétique. Loolu moo tax ñu rayante ba nar a def suñu stade ak ay vestiaire. Loolu moo tax ñu rayante ba nar a def suñu stade ak ay tribune, pour que jeunesse Kër Massar digne, fier. Dootuñ dem Malika, dootuñ dem Alassane Djigo, dootuñ dem Mbao. Suñu dëkk la ñuy toog football si gazon comme ñëpp. Donc loolu bu ñu koy def, c'est pour la jeunesse. Bu ñu koy def, c'est pour la jeunesse. Di wax ni rek kontaan nañu pour ñëw fii tey.
Tout à fait, monsieur, merci.
Di ñaanal ASC bi, Yàlla may ko ndam. Su ma demee Juboo tamit loolu laa leen di ñaanal, parce que man maire laa.
Simon, ça va, fii la bokk. Entente ak bu la côté bi, côté bi la côté bi.
Daaw dama dem seeti Entente, ne Yàlla na Entente am ndam. Gars yi na ma: "Ah, monsieur le maire." Ma ne non, su ma demee Dental, je vais dire la même chose. Te ba ma demee Dental, dama ne Dental Yàlla na am ndam.
Ñëpp nga njaboote.
Parce que maire, certes Entente laa dëkk, mais tey ASC yëpp samay ASC lañu. ASC yëpp benn lañ si man, parce que man gisuma ASC, sport Kër Massar laay gis.
Tout à fait, tout à fait.
Sport Kër Massar laay gis. Yéene bu ñu am mooy ñu am lu mel ni GFC.
Merci.
Guédiawaye Football Club, ñu am ko biir Kër Massar. Li mel ni AS Pikine, ñu am ko biir Kër Massar. Kër Massar am na club, nañ ko jàppale ba mu génn, parce que waa Pikine dàqu ñu football, man loolu leer na ma. Waa Guédiawaye dàqu ñu football. Kon ñun war nañ mën a dem championnat football comme ñëpp. Xeex bi nag ñun ñëpp ñoo siy boole suñuy doole, xeexandoo ko pour ñu am loolu, parce que mën na nekk. Li gars yi di wax mën na nekk, loolu mën na nekk. Kër Massar mun na am ASC boo xam ne club boo xam ne moo dàq football AS Pikine, dàq football Mbour FC, dàq football Guédiawaye FC, bu ñu booloo doon benn. Te si nawetaan nii lay commencé. Man boog loolu laa gëm. Donc tey dañ fi ñëwoon pour nuyu leen, sargal leen, mais également jàppale leen pour ngeen préparer seen finale. En attendant aussi jours yi yeneen yi ñu leen di joxaat foofu tamit.
Merci, monsieur le maire.
Waaw, donc je pense que.